Léegi nag buntu booba jeex na, mi ngi jàngale ndonu. Baabul faraidi. Yonent bi doon wax ne li may doy doy mbiram miraas doyuma ci Yàlla, menn malaaka doyut ko ci, moom dong moo ci doy boppam, moo ko séddaleel boppam, wax kenn ku ne tamit lay nekk di cëram. Ñàkk gi Yàlla ñàkk cee doy ak yonantu bi nag duhut ñàkk mat ak yonantu, waaye Yàlla bëgg rek ñi baaxle bañ ñi yàqule. Ndax yonantu bu séddale woon miraas nit la, nit dafa bëgg xalal xiir ca, mën naa wax ne maa ëmb doom ji, waru maa xam sudus, baayam di xam sudus, waru ñoo xemle. Jëkkër ñëw ne waru maa xemleeg jabar, kenn ku ci nekk ne jabar, jëkkër ne waru maa xëppale, jabar ne waru maa xëppale, doom ne man lu tax kii di ma xëppale, tax muy doom may doom rek, doonte jigéen laa muy góor, nekk fa loola ba mere yonantu bi def loola nga dem safara. Yàlla na ku ko mere sa affaire yi bopp la, ñaawaay dong la lay yokk, ndax tabaarakallaahu ku mere koo mënta jaamaarloog, mënoo jàkkaarloog moom, su boobaa sa ñaawaay lay doon. Nu ko nag Yàlla bëgg ñu ñëpp ñu texe rek, moo tax lu lépp lu jëm ci wàllu xalal séddale ga Yàlla du ko wakkil yonantu bi. Miraas Yàllaa ko wakkil boppam, yusikumullahu fi awlaadikum, ba aaya jee jeex mu ne wasiyatan min Allah. Gis nga ko tamit mbiram ganima lañ màngee ci xalali xéeféer ya, Yàllaa ko séddale boppam. Wa'lamu annama ganimtum min shay fa anna lillahi xumusuhu. Bu ko yonantu bi séddale woon ñu ne ñoo war a xëppaleeg nangam ak nangam. Kon kenn du Yàlla ci bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn du Yàlla tamit ci bëgg xeetu yonantu bi, ngir bañ tamit tabaarakallaahu ñun ñëpp ñi texe xat yi, bëgg ñun ñëpp tamit ñi texe. Moom miraas nag lu xama am solo la, danañ koy tuddee faraid, danañ koy tuddee, ndax boo déggee faraid ngir ak bëri wëndeelu làmmeñu miraaskat ya ne jox leen diw nangamay cëram, jox leen diw sudus la, jox leen diw sumun la, jox leen diw tabaarakallaahu ruboox la, jox leen diw nisif la, bëri loola ñuy tudd cër yooya moo tax ñu ko tuddee baabul faraidi. Danañu tuddee xam-xam bi ilmul mawaaris, mooy xam-xam ñi nga xam ne ñooy way donn yi lañu war a donn. Danañ koy tuddee tamit ilmu tarika, mooy maanaam mbëteef. Moo yonentu nag nee na woon mooy genn wàll xam-xam, ku ko xam rek làq nga sa genn wàll xam-xam. Nee na woon tamit mooy xam-xam bi sama xeet wi di njëkk a ñàkk, mooy xam-xamu miraas. Tax léegi dana bëri boroom xam-xam boo yéem lool, waaye boo ko indilee masala miraas boo moytuwul nga xeeb ko. Kon daanaka li ëpp ci xeet wi ñi leen di joxoñ ci xam-xam ñàkk nañ xam-xam bi, te loolu la leen yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Waaye ala kulli xaal daal xam-xam bi du dara lu dul xamle naka la ñuy mën a def ba nu ñuy mën a donnoo xalal ja, kenn ku ne nu muy mën a def ba xegg ci xalal ja mën ko donn, ña war a donn ak ña warta donn, kenn ku ne tamit ña war a donn, kenn ku ne lan moo nekk di cëram. Xam-xam bi daal loolu rek lay jàngale. Nit ku nekk nag bu demee ba génn àdduna, avant ñi donn xalal ja, juróomi yëf dana xaju ca xalal ja. Dafa am xàq joo xam ne dafa xaju ca jëmmi xalal ja, lu mel ni jaam boo xam ne fa tooñoon njëkk ngay dee, wala ak luñ tayle woon njëkk ngay dee. Dégg nga, walaw ata ala jamii tarikati wa yakunu min rësi maalihi. Lii kon dañuy xobbi kon tayle ga, fay dédommagé ñam tooñ ca bopp alal ja, balaa séddoo door a mën a am, balaa dara mën a am ci alal ja. Ndax lii dafa waroon a génn ci alal ja njëkk waa ji di dee, ca sumaal ba lay génn. Ñaareel bi tamit mooy waajal ki dee, maanaam ma una tëjhiis, fere maawu waajali ki dee. Loola nag gas pax maag, suul gaag, xenu gaag, sang gaag, sàngaay gaag, parfum ba, loolu lépp tamit ca bopp alal ja lay génn. Loola tamit lu mel ni asaka, asakaay ndox téef mbaa asakaay mbay téef bu waroon ba pare mu door di dee. Bu doon tool daal mën nañ caa dagg di mbool, bu dee ñay génnee gerte mën nañ caa buddi di commencé yëy, am na ca lu ca dijji. Buy mboq mën nañ caa damm commencé tabaarakallaahu di lakk. Yii yëpp bu xamee nga door di dee, dañuy génnee asaka ja ba pare door di donn. Bu fekkee ndox téef la, xar ak bëy ak gëléem ak nag ak yooyu ñuy génnee asaka, atal na ba pare ngay door di dee, dañuy génnee asaka ja ba pare Door a donu, ndax lii kat masaakin yi ak fuqaraaw yi teg nañ ci seen bët ba pare. Su fekkee nag xalal la joo denc muy xaalis ak yu mel noona, su fekkee yaa ko dénkaane ñi génnee ci asaka, soo ko dénkaane wut kenn du ca génnee asaka. Ndax lii yëpp ma wax kon dafa waroon ba pare nga door di dee. Lu mel noonu tamit umu wala ca la bokk, taara boo am ak doom wala ngeen am biir bu yàqu, dañ koy génnee ca bopp alal ja, day gore, du bokk ca la ñuy donn. Ñetteel ba nag bokkoon na ca feremaawu waajal ga, sàng yaag sàngaay ga, parfum yaag la ñuy fay kay sangak ñay xenoog tabaarakallaahu ñay rob ci kem la fa aada ca boobale place, bañ caa dugal nag ak yàq lu ca bokkut. Ndax aada yi ñi nekk ñi fekk suñu réew yi bokkut ak aada ya nekk ca Europe, ndax foofa dañ jënd bàmmeel dafay seer. Fii nag donte suuf si kenn du la ko jaay yu mel noona. Naka noonu tamit ay bor, say bor balañ laa def dara ca alal ja dañuy fay bor ya. Sa jabar yi nga takkoon deseel leen can, nañ ko ca fay. Naka noonu tamit képp koo xamee loon bor nañ ko fay lépp bala ñoo donnu xalal ja, bala caa dara génn. Su ko defee tamit nag, su fekkee bokk na ca tamit hadiyu tamattu, su fekkee da nga koo dénkaane woon nañ ko génnee a ba pare bala ñoo donnu. Asakaay muuram koor boo sàggane woon te booba ñu waroon ba muy war man nga ko, yaa ko génne wutoon rek, nañ ko génnee bala ñoo donnu. Ay kafaaraat yoo xam ne seede nañ ak wéram gu yoo war na def te ba nga koy def bam lay war yaa ngi wér ànd ak xoomal, waaye yow ci sa bopp yaa ko defutoon, yooyu yëpp dañ koy génnee doora maanaam donnu. Su paree nag ñu door a son nag wasaa yaaya ndénkaana ya, nañ ma joxal diw ak diw te ña ngay dénn fekk bokkuñu war a donn, ndax kat laa wasiyata lil waaris la yonent bi waxoon. Su ko defee tamit ndénkaana yooyu tamit fa sulus ba lay doon, gannaaw biñ génnee yi bu ko sulus ba àttanee mu ñu dugal ko ca, bu ko xattanu lam ca xattan mu dugal ko ca, bu ko xattanu taway ndonn ya wëyal ko tamit ñu wëyal ko. Kon lii mooy liy génn ci xalal li tabaarakallaahu aji dee ji bala ñoo sonna donn lam bàyyi. Moo tax mu ne lil irsi aji nekk la ñeel ndonu asbaabun ay sabab, wala un mooy kilifteef, wa nasabun askan, suma nikkaawun topp sëy. Baytimaal yu talabu def na bijjal ko. Kon ñi ndonu ñeent ñi la. Kilifteef, yaa goreel jaam bi dee na xamul ko ko donn, donn ko, wala xam na koy doon waaye mënta jeexal alal, kon donal ba ñoo ngi jëlee la ca des. Askana la booleeg nit ki, dalaa jur mbaa nga jur ko mbaa ngeen bokk ku leen jur, sañ ngaa donn boo bokkee ca ñañi war a donn. Sëy leen boole, jëkkër nga wala jabar nga, muy sëy bu wér wala sëy boo xam ne dañoo xuutee ci moom ak wéram te tasuñ ko ba dee xam, dañ donante. Bu ñuy ñëpp xamut nag dañuy jël xalal ji dugal ko bayti maal, fekk waali ba nekk di ku maandu. Wa yum naaw def na tere al irsu ndonu bi wasfi riqi ci melow njaam, njaam yañ waxoon kenn du ca donu, xamul benn melow jaam, mu dabbar, mu kaatab, mu taq ilal ajal, umu walat, yëpp kenn du ca donu. Wal xatli ak ray xam dan ci tay, koo war a donu nga ray ko te fekk yaa ko tay, ku ray sa baay yaa ko tay, doo ko donnu ca xalal ja, doo donnu ca diye ja. Rey sa jabar doo donnu ca xalal ja, doo donnu ca diye ja. Rey sa jëkkër tamit xewe ci ji jamono. Aw bi shakki sabqi wala ci sikk ak jiitu, da ngeen a bokk dee ci accident nday ak baay, wala doom ak waajuram wa, wala jëkkër ak jabar, xamuñ ko ca jiitu, kon kenn du doonu sa morom. Aw adami istihlaal wala ñàkk a tàkku, ñi ki dudd na yuuxuwut jooyut dee du donnu. Aw li'aan wala rëbboo, yaa ko rëbb ne jurul sa doom ji, juróo doom ji, kooko tamit tabaarakallaahu doo ko du donu. Kasa naka noonu zina, doomu njaalo wala du zina tamit du donnu bàyyi njaaloom ja, waaye dana donnu yaayi njaaloom ja. Te xaalaful addiyaanu xuuteeg diine yi, képp koo xam ne da ngeen a xuutee diine, yéen ñaar du ngeen mën a donante, ndax kat ab jullit du donnu xéeféer, xéeféer tamit du donnu jullit. Yonentu wax na ko laa yarisul muslimu kaafir wala yarisul kaafira muslim, yooyu kenn du ki donnu sa morom. Waqul waxal ne ashiqa taw ama liaani, ñaari séex, maanaam ñaari séexi doomi rëbboo, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay te ngeen nekk di doomu rëbboo, seen baay dàq leen ne jurut leen ba def rëbboo ba pare, te yéen ñaar Yéen a bokk benn biir. Ay ashiqa ngeen. Bu kenn ka dee, kenn ka sañ na ko doon ne maa ngi moom bokk ndey ak baay. Te su boobaa fekkee moom kenn fa nekk, moom kenn day lekk xalal ja lépp, moom kenn day jël xalal ja lépp. Ay cheikh lañ. Waaye wa fi zina, buy ci njaalo nag, yun sa baan def na askan lil ummi ci yaay rek. Nit ku dem njaalo ji, Yàlla natt ko mu am ca ay séex, ndaw gàcca. Am doom rek buy benn sax ëpp na gàcce, waxuma la far nag muy ay séex. Su boobaa bu ca kenn ka deewoon, kenn ka di ko doon, day wax ne ñoo bokk ndey rek. Cëru ndey nag buy kenn, sudus rek la mën a doon ca moom. Suñ xumbee, fahum surakaawu fi sulusi, loolu mooy wax ja. Waaye nag su fekkoon ne shaqiiq la ca moom nag, comme ci lihaan, bu fa nekkee moom kenn day doon xalal jël lépp. Su fa xamee ñoo xam ne ñay doon, mu bàyyi leen bañ jël, buñ jëlee la ci des moom kenn mu jël ko, kooka ëpp doole. Moo tax mu ne waqul, waxal ne ashiqa taw ama liaani, ñaari shaqiiq lañ kat ci ñoo xam ne dañoo nekk di séex ci ak rëbboo, waaye buy ci njaaloo nag yun sebaani def na askan ne lil ummi ci yaay. Wal waarisuuna, way donnu ña, xaddoo lim nañ leen fi rijaali ca góor ña, dana mat 10 boo ko farañ fàncee mu mat 15, nga gën koo farañ fànce muy 20. Ibnun doom, kenn ku ne sa doom dana la donnu. Naka noonu tamit aw ibnu ibnin wala doomi doom, abun baay, aw jaddun wala maam, wa mutlaqul aqi kuñ jooyali mbokk, ko ngeen bokk ndey ak baay, maa ngeen bokk baay mbaa ngeen bokk ndey, wabnuhu ak doomam. Doom ji nga xam ne yéen a bokk ndey, mbokk mi ngeen bokk ndey ak baay mbaa ngeen bokk baay, doomam dana donn. Waaye ki nga xam ne da ngeen a bokk ndey rek moom doomam du donn. Moo tax mu ne laalil ummi du caa kenn ngir ndey. Wala am mu baay tëx dana donn, waaye nag laali ummi du caa kenn nag ci wàllu ndey. Wa baay tëx bi nga xam ne laali ummi du caa kenn ci ndey de, ci wàllu ndey déedéet. Wam na woo doomam ja fa dum nanga ko tapp, doomi baay tëx dana donn, baay tëx dana donn, doomi baay tëx dana donn, waaye nag ca wàllu ndey wa du ca donn. Wa mutlaqul aqi wa sawju jëkkër dana donn, wal mu'tiqu ki goreel dana donn, yëpp dana donn, dégg nga. Wal muasab ku ñu asable bi nafsi ci boppam dana donn. Wa niswaanu jigéen ña nag tox sa bu def lim ne xasru ñuy 10. Bintun wa bintu ibnin, doom ju jigéen dana donn, doomi doom ju góor, sa doom ju góor jile am sëtam dana la donn, waaye nag sët bu bàyyee ko ci jigéen kooka du donn, ndax santu jàmbur lay andi. Wa uxtun mbokk dana donn, mutlaqatun ka de guñ jooyal, moo xam mbokk ci wàllu ndey wala ci wàllu baay wala ci wàllu ndey ak baay dana donn. Wa sawjatun jabar dana donn, ummun yaay dana donn, jaddatun maam gu jigéen dana donn, mu'tiqatu ku geral jaam bi dana donn, maam ji nga xam ne moo jur sa baay di jigéen dana donn, maam ju jigéen ji jur tabaarakallaahu sa yaay noona, maam ju góor rek ca wàllu baay moo dul donu. Su ko defee kon nag yii yëpp danañu donu. Kon ndonu dafa am doole. Dégg nga de, wa zawjatun ummun wa jaddatun. Jadd moo tax maam jigéen daal fekk maam la te muy jigéen rek dana donn. Moom maam yu jigéen nag sa baay la mën a jur mbaa mën a jur sa yaay rek mu jeex. Su ko defee tamit nag mu'tiqatun ki goreel dana donn. Kon ndono yaa ngoog, ñii ñoo koy def. 20 ngi nii ci wàllu góor ña danañ la donu, 20 boo ko jëlee ci wàllu jigéen ña danañ donu. Soo ko farañ fàncee nga boole lépp muy 30. Nit ku nekk soo dee 30 taxaw nañ sañ a donnu ci sa alal ji. 30 yooyu yépp nag bu ñu fa nekkut mën nañoo jël alal ji ñu dugal ko bayti maal. Su fekkee bayti maal am na fa ca réew ma, mooy fa waaj a deexee, ak timit bayti maal ba waali ba ci boppam nekk koo xam ne timit ku maandoo maandu la. Buy yëpp amee kon dana doon mën a am. Su fekkee bayti maal amu fa, wala kay bu fa amee waali ba buur, kon nag sëñ Aliou Sakho ne fa dafuhu li dawil arxaami xat qubila, mën nañoo jëñ miraas ma jox ko wàllu ruxum ya te way wàllu meen ma. Kenn ku nekk nga ka lay yéegal ñu jox la cërëb kooka noona. Xam nga ne nijaay du donn, waaye xam nga ne nijaay boo ko joxee cërëb yaay, wax dëgg Yàlla wàcc na, ndax ñoo bokk lu leen boole. Demeet noona lañ koy boolee ba ñooñu ñëpp dugg ci, bañ mën caa dugg. Ki nga xam ne nag moom dafa nekk ab direct, dañ koy jox cërëb kam tolloog. Ki nga xam ne nag moom njuye la ko ca dugal, luñ bëri bëri dañ leen a boole cërëb ka leen waroon a jur rek, ñoom ñu séddoo ko. Kon suñu ci wàllu ruuxam yi noonu lañ koy defee. Kon ndono ngoog noonu lay mën a demee. Ndono yaa ngoog Ak lépp loo xamee ne ni aju na ci, nga xamee ko noonu. Ku dee ku ne 30 taxaw nañ ci sa alal ji, buñ ceetee 30 yi càmbar leen, kenn nekkut ca, baytimaal lañ koy jox. Bu fa baytimaal amut, ala kulli haal, wala am na fa waaye waali ba maanduhut, su boobaa tamit ala kulli haal dañ koy jox ruhum ya, mooy wàllu meen ma. Ba muy lim boole woon na ci jëkkër ca góor ña, boole na ci tamit ku goreel jaam bi, boole woon na ca wal muassabu bi nafsi. Muassab bi nafsi nag mooy anal mu'taqa bil fatxi, kiñ goreel dib jaam, bu fekkee dafa bàyyi asib ci boppam, mooy koo xam ne mën naa jeexal alal, lu mel ni doom, wala mu bàyyi doomi doom, wala mu bàyyi baay, wala mu bàyyi maam. Su boobaa nag fa innahu yakunu awla bi irsihi dunal mu'tiqi. Su boobaa nag kooka noona moo gën a xeyoo ci ñooña mu bàyyi, ñoo gën a xeyoo ci ki ko goreel. Wax dëgg Yàlla, ki ko goreel kay balaa sañ a donu na fekk muasab amut, muasib bi amut. Waaye muasib boo xasee am rek moom dootul donu. Waaw, yow mi goreel bala ngaa sañ a doon na fekk kuy jeexal alal newu fi. Waaye kuy jeexal alal kay bu fi neexee yow doo xam tus. Waaye nag kuy jeexal alal bu fi newut nag, ña mënta jeexal buñ jëlee la ca des yow nga jël ko. Bu fi kenn newut yow nga jël lépp, yow mu'taq, yow mu'tiq bi bil kasri. Man ngaa jeexal li mu'taq ba bil fatxi su fekkee xamul kenn ku ko doon, wala kay xam na waaye man kam bàyyi mënta jeexal. Moom la namu ci al muasabu bi nafsi. Su ko defee nag cër ya lay wax, sumal furuudu, cër yi nisfu dana am ñay war a xam miraas, ñay war a doon ne nisfu dana la ko wax. Ruboox ca cër ya la, mooy ñeenteelu xaaj ba. Nisif mooy genn wàll ga. Sumun mooy juróom-ñetteelu xaaj ba. Sulusaani suñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj ya la ñuy wax sulusaani. Sulus buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba. Suma sudus buñ ko xaajee juróom-benni xaaj, juróom-benneel ba. Dégg nga de, yii mooy cër ya. Su ko defee kon nag, yii mooy cër yi nga xamee ne nii way donnu ña moom la ñuy war a saña donnu. Yii mooy cër yi. Su ko defee nag dana la wax kenn ku nekk cër ba nga cay donnu, waaye moom cër mënta paase nisif, rubo, sumun, sulusaani, sulus, sudus. Yii rek mooy cër yi, mënu koo génn. Mu ngoog, mënu koo génn. Mu ngoog. Faanu fa namu nañ ko ñoom fuqaawu ya. Fa anu namu nañ ko ñoom fuqaawu ya. Fa nisfu nisif nag li saw ji ñeel na jëkkër, waaye bilaa faraxin de ci lu dul bànqaas. Bu doom xamul rek jëkkër nisif lay doon. Waddu mën a nga tàpp bintan doom, sa doomu ndigg nisif, ka binti ibnin ni ki doomu doom, sa sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom ju góor nisif. Wa wuxtin mbokk moo xam da ngeen a bokk ndey ak baay mbaa ngeen bokk baay nisif. Moo tax na laali ummi, mbokk ci wàllu ndey bokkut ca, ndax moom buy kenn foofa góor ak jigéen a fa yam. Buñ wéetee sudus, buñ xumbee su maanaam foofu surakaaw fii sulusi sulus. Kon juróom ñi ñooy doonu nisif: jëkkër nisif, doom bu jigéen bu bàyyeekoo ci yow baay ji nisif te mu judd ci yoon, sët bu jigéen bu bàyyeekoo ci doom ju góor nisif, mbokk moo xam da ngeen a bokk ndey ak baay nisif, wala ngeen bokk baay nisif, mu jeex. Ruboox nag ñu koy doon, mu ne wa ruboox, ruboox li saw ji ñeel na jëkkër, ndax nisif ba mu koy wax ca jëkkër ja mooy bu doom amut. Bu doom amee nag jëkkër day toxaloo ci nisif ñëw ci ruboox. Moo tax mu ne maal farax bu àndeek bànqaas laxaa boobu ñeel na ko doom ju ma xam, moo xam sax doomi njaalo la, ndax dañ ko yéegal ca yaay ja. Wa huwa moom nag lahu laxaa ñeel na ko maa faqdihi min baaliha. Dégg nga de, dégg nga, wa huwa moom ruboox laxaa ñeel na ndaw sax maa faqdihi ànd ak ñàkk ak ñàkkam min baaliha ca jëkkër ja. Waaw, bu jëkkër dee kay, wax dëgg Yàlla.
Doom ci boppam, ma faq di ànd ak ñàkk ak doom ci jëkkër ja, min ba'liha, ma ànd ak ñàkk ak doom min ba'liha ci jëkkër ja, su boobaa kon nag rubo lay doon. Fa bëgg a wax ne daal jabar su doom amut noonu rubo lay doon, comme ni nga xamee ne jëkkër bu doom amee rubo lay doon. Su doom amee nag ci lay jabar di sooña donn li ñuy tuddee sumun. Sa jëkkër dee na bàyyi fi doom te doom yi juddu ci yoon, sumun ngay donn. Sa jëkkër dee na amut doom, yow su boobaa yow jabar ja rubo ba ngay doon. Loolu la bëgg a wax. Wa sumunu sumun li sawjaati ñeel na jabar yi. Luñ bëri bëri dañ leen di boole sumun ba nag, ñeenti jabar nag ñu boole leen sumun ba. Dégg nga de, moo tax mu ne wa sumunu sumun li sawjaati ñeel na jabar ya, ay maahu mbi muy ànd ak doom, ani bil faray, bu fekkee doom am na, bil faray ci bànqaas awlaada mooy doom ya, wa wuldul umni wala doomi doom. Bu doom xamee mbaa doomi doom am, jabar ya sumun la ñuy am. Bu ñuy kenn sumun, bu ñuy ñaar ñi bool leen sumun, bu ñuy ñett ñi bool leen sumun, bu ñuy ñeent ñi bool leen sumun. Kon loola jeex na. Kon sumun moom kenn rek koy doon, mooy jabar kese. Jabar tamit kañ la koy doon? Bu doom xamee kese wala doomi doom xam, foofu rek la. Rubo ñaar a koy doon, jëkkër mbaa jabar. Jëkkër kañ la koy doon? Bu doom xamee. Jabar kañ la koy doon? Jëkkër kañ la koy doon? Bu fekkee ne doom xam na. Moo tax mu ne kon li zawjati rubu in lam tastahi wala daa. Jabar su fekkee doom xamut mu donn moom tamit rubo. Su doom xamee mu dem donn sumun. Kon ñoom dañuy dajee foofa. Foofa la ñuy dajee. Kon nga xamee ko noona. Rubo daal jëkkër dana ko mën a donn, jabar dana ko mën a donn su fekkee ne doom xam na. Jabar dana donn rubo su fekkee doom xamut. Su doom xamee nag mu dem donnu ji sumun. Jëkkër tamit dana donn rubo su fekkee ndaw si am na doom. Sa jabar ji boo amee doom ke doon doomi njaalo la, rubo ngay doon, mu jeex, rubo ngay doonu ca moom. Su fekkoon doom xamul nag, yaa moom nisif ba, mu jeex. Waaye bu doom xamee kay nag, rubo ba ngay sañ a doon. Jabar jooge tamit su fekkee jëkkër ja dafa dee, Yàlla dogal mu xam doom, moom sumun ba lay doon. Su doom xamul nag, rubo ba lay doon moom jabar ja. Waaye nag ku mu ci ñoom ñaar bu doon bu dajeek kenn ci way dencante yi, dajeek waajur baay, sulusul baaqi la ñuy donn. Dañuy jox ba pare baay, la ci des di sulus ba ñu xaaj ko doon leen ca jox. Mu ngoog, dégg nga. Wa sulusaani sulusaani li lati ñaal na ña nga ka nga xam ne taaddadat limu na mi man ci nga xam ne laxaa aji nekk la ñeel ko nisfu nisif isan faradat. Képp koo xam ne boo wéetee yow kenn nisif ngay donn, soo xumbee rek sulusaan lañ lay jox. Waxoon naa la ne doomi ndigg di jigéen nisif lay donn. Soo dee bàyyi ay doom nag ñett ñeent mu jëm lu mu bëri bëri yaa xam, dañ leen di boole sulusaani ba. Waxoon na la mbokk ci wàllu ndey ak baay mbaa mbokk ci wàllu baay ñiy jigéen buy kenn ku mu ci ñoom muy doonu di kenn nisif, buñ xumbee sulusaani ba lañ leen di boole. Doomi doom mooy sët yu jigéen yu bàyyee ko ci doom ju góor, suñuy kenn di donn nisif, buñ xumbee sulusaani. Buñ dajee ñee nag, wa tanqulul bintu bintam nin ila sulusin misla shaqiqati fi uxtin fala tamila. Waaw waaw, bintu bu dajee bintu ibnin, bintu ibnin day toxalu jëm ca sudus. Wa tanqulul bintu binta ibnin ila sudusin misla shaqiqati fi uxtin. Shaqiqatu bu dajeeg uxtulil abbi, su boobaa uxtulil abbi day toxalu ci nisif jëm ca sudus. Loolu mooy wax ja. Wa sulusu sulus moom de fardu ummi, mooy fardu ummi yi mooy cëri yaayam. Sulus cëri yaay la, maa faqdi maa zaada ànd ak ñàkk lu xëpp xan aqin ci menn mbokk, wa faqdi lu wuldi ak ñàkk doom. Ah, koo xamee na ni yaa dee, sa yaay ñëw di la donn, fekkut fa sa doom, fekkut fa lu xëpp menn mbokk, yaay jaa moom sulus ba. Bu fa fekkee sa doom, su boobaa nag dafay donn, dafay toxalu jëm ca sudus. Boo dee fekk yow bàyyi nga lu mat ñaari mbokk jëm kaw, ñaari mbokk rek bu ko matee jëm kaw, sa yaay dafay toxalu ci sulus jëm ci sudus. Kon yaay Ñaara ko mën a toxalee ci sulus jëmee ko ca sudus, mooy doom wala ala kulli xaal lu ñuy tuddee mbokk yu limu. Mbokk yu limu yi nag ci wàllu ndey, ci wàllu baay, ci wàllu ndey ak baay ñoo ca yem kepp. Wa huwa moom sulus li jamii ñeel na mbooloo min bani ummi ci wàllu ci doomi yaay, xalaa yooyu ëpp nañ min waahidin ci kenn, xan farain ci bànqaas la bàyyee ko, aw aslin wala cosaan, xalaa boobu wéet na. Naka noonu tamit ku dee bàyyi ay doomu ndey, si yéen a bokk ndey, ñi man ñaar jëm kaw, xëpp nañ benn rek, góor lañ jigéen lañ ñoo xam, fahum shurakaa'u fi sulusi la alquran wax. Moo tax mu ne li jamiihin min banil ummi ala yooyu xëpp nañ, xëpp na min waahidin ci kenn. Dégg nga, min waahidin ci kenn, dégg nga, an farain tukkee ko ci bànqaas, aw aslin wala mu bàyyi ko ki cosaan, xalaa boobu wéet na. Su ko defee kon nag sulusa ngoog ak ña koy donnu. Moo tax sartaay ndonuy doomu ndey ci seen sarta ci ñi mën a donnu li ñuy tuddee maanaam sulus, na fekk nag wéet ak ñi wéet de, na fekk tamit maanaam wéet ak mbokk ma ci wàllu yaayam, mbokk ma xuluwu aqiihi li ummihi almawrusi anil asli. Na fekk sa mbokk mi nga ñëw di dugg a donn ci moom, ngeen bëgg a donn sulus ba ndax da ngeen a xumb, na fekk mbokk mooma xamul cosaan. Waaye boo xamee cosaan du ngeen doon cosaan, boo xasee xam kay doomu ndey dootul donati. Na fekk tamit ki ngeen donn xamul doom, parce que ngeen donn boo xamee doom, doomu ndey dootul donati. Doomu ndey mën naa doon moo ànd ak doom, déedéet. Moo tax kon na fekk ki ngay donn amul ndey, amul baay, amul maam, yooyu yëpp dañ koy dafay dàqu. Amul ndey, amul baay, amul doom, amul doomi doom, amul maam. Juróom yi ñooy ñi nga xam ne dañuy donn doomu ndey. Juróom yi buñ xasee am doomu ndey kenn dootu ca donnati. Moo tax bam ne an moo tax mu ne ala bam ne wa huwa moom sulus li jamee ñeel na mbooloo min banil ummi ci doomi ndey. Ala yooyu xëpp nañ min waahidin ci kenn. Na fekk tamit doomu ndey jooju ñu bëgg a donn xalaa wéet na xan farain ci bànqaas, mooy xamul doom, aw aslin wala cosaan, xamul waajur, amul ndey ak baay yëpp fekk génn nañ àdduna. Wa sudusu sudus lil abi ñeel na baay, wa ummin ak yaay, in wujida ndeem fekkeef na farun bànqaas. Waaw, bu doom xasee am kay baay sudus lay donn, bu doom xasee am yaay sudus lay donn. Ka jaddin ni ki maam sudus lay donn, wabnu immin doomi ndey mun fari di bay aji wet sudus lay donn. Ku dee bàyyi doomu ndey rek te juróom ña ko doon xiir kenn nekkut ca te kenn la, kon moom sudus lay donn. Ka binti ibnin ni ki doomi doomi doom, te mooy sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom ju góor, xenda bintin faame fa nekk ak doom waaye di kay kenn, ngaa dee bay ñaar, bàyyi nga sa doomi ndigg bu jigéen, bàyyi fi sa sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor a ko jur, kon doom ju jigéen jile fay toxal sët bu jigéen bile, jëlee ko ca nisif yóbbu ko ca sudus. Moom la suñu Aliou Sakho ne wa tanqulul bintu bintabnin ila sudusin aw uxtin aw uxti abin wala mbokk ci wàllu baay ma shaqiqatin bu àndee xarit saa yi dafay aji dolleeku. Su boobaa tamit ku dee bàyyi shaqiqatu koo bokk ak ndey ak baay muy kenn, nga bàyyi menn mbokk moo bokk ak baay, su boobaa tamit shaqiqatu ba moom moom nisif ba, uxtu ba lil abbi moom moom maanaam sudus ba. Wa huwa moom tamit sudus ñu koy donn ñoo gën a bëri ci miraas. Lil ummi, ummi ñeel na yaay, yaay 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 sudus lay donn, aw ummil abbi yaayi baay sudus lay donn. Wa fi tasaawi ci xemoo, wala nga ne wasrik na nga bokkaale fi tasaawi ci xemoo. Ku dee bàyyi ñaari maam, maam ji moo jur baayam, maam ji moo jur yaayam, ñi xem kepp dañ leen di boole sudus ba. Waaye nag wax jub na nga xiir lil bondaa ca nga gën a sori. Su fekkee ne nag dafa dee bàyyi maam piir ci wàllu ndey, bàyyi maam mataar ci wàllu baay, kon dafa koy xiir. Waaye su dee woon bàyyi maam Ci wàllu ndey, ci wàllu baay ak maam Matar ci wàllu ndey, ñoom ñaar dañuy bokk sudus ba. Su ko defee nag li la asibi ñeel na kii asable alxawsu làq xalal ja. Waaw, kii xasable kay dee na, moom kenn moo fi ne, na jël xalal ja lépp. Dee bàyyi baay, na jël xalal ja lépp. Dee bàyyi doon jenn doom, moom kenn moo jël xalal ja lépp. Wa fardul xunsa, cërëb nguunu ngaana, nisfu nasibay zakarin, mooy genn wàllu ñaari cëri góor aw unsaan ak jigéen. Buy nguunu ngaana daal da ngay wax ne bu doon góor lu ma koy jox, ñu ne benn ba. Su ko nag genn wàll benn buñ ko xaajee ñu ne genn wàllam, ñu ne kon kat dërëm bii xam na ci genn wàll. Ñu ne bu doon jigéen lu ma koy jox, ñu ne genn wàll, ñu ne genn wàllu dërëm buñ ko genn wàllam ko suñ ko xaajaatee nangam ñu jox ko muy ñett, kon lay xam. Soo ko doon misaal daal, waajaa dee baxi ñetti dërëm, moom góor ga nguunu ngaa na ñëw di ko donu. Ngay wax ne ah, su fekkoon ne góor lu muy xam, ñu ne ko ñetti dërëm yëpp, ah, ñetti dërëm yëpp bu doon góor, kon su ma ko bëggee xaaj genn wàllam, ñu ne dërëm ak genn wàll. Su fekkoon ne jigéen la lu muy xam, ñu ne ah, genn wàll la war a xam. Ñu ne genn wàll mooy dërëm ak genn wàll, ñu ne waaw, ñu ne waaw, dërëm ak genn wàll buñ ko xaajee ñaari xaaj, nga jël genn benn xaaj ba taf ko ca dërëm ak genn wàll googa. Loolu mooy nekk ndonol tabaarakallaahu nguunu ngaana. Kon ñaari genn wàll lay xam, genn wàllu góor ak genn wàllu jigéen. Ci boo ko góoralee jigéenal ko, miraas mu compliqué la nag. Su fekkee dafa nekk foo xam ne góor ak jigéen nga xemuñu fa, waaye bu fekkee foo xam ne góor ak jigéen nga fi ne du fa nekk di góoral ak jigéenal ak yooyu, lu mel ni doomu ndey, góor ak jigéen a fa xem, ndax foofa góor ak jigéen ñoo xem liñ fay donn. Su fekkee dafa nekkee foo xam ne tamit góor ga rek kay doon waaye jigéen nga du donn, su boobaa tamit du jar ngay góoral ak jigéen ak ca yooya. Waaye su fekkee ne foo xam ne nag góor ak jigéen xemuñu fa te góor ak jigéen ak yëpp fay donn, da nga ko góoral ba pare jël cër ba xam ñaata la, jigéenal ko ba pare jël cër ba xam ñaata la, jox leen ñaari genn wàll yi nag mu door koo yóbbu.